Gannaaw ba loolu, ñu dem ci boutique La Solution mu fi nekkal sénégalais itamit di yëngutu ci wàllum plante, lépp loo xam dafa jëm ci garab yi ñu leen di bëgg a limal am na fi.
Ñoom man si tawat yi réew mi di Sénégal ak bitim réew. Yow mi nekk bitim réew, mën ngaa xool numéro yooyu rek ba gis ni réew ba nga nekk numéro boobu romb na, nga ne ko naaj, boo ne ko naaj mu taxaw, nga daal di fay woote rek, incha Allah li nga bëgg da nga ko am. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Si kàttanu sunu borom, bu nekk si biir wala boog mu nekk si bitti, bi ñu lay jox moo koy saafara.
Estomac.
Estomac, si kàttanu Yàlla da ngay tàggoog moom.
Asthme.
Asma, si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement, daw leen ngeen jël si ko, ngeen ballonné biir yi.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi am na fii si bitigu Solution.
Raay mu set.
Guy bul bàyyi fenn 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 foo yaakaar ni bokk ci rek, mën nga koo njëkkee ba mu xam ne ca la.
Kuy saw lal te tayoo ko.
Ci loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Solution plus.
Am na fii si bitigu Solution.
Karaw guy dagg di
Loolu moom dakk na ak bitigu Solution.
Ñu dem ci li nga xam ne nag def naa jeex na de. Ah, loolu la pour ngeen am ko nag, mi ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi noonu, 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50, nga jot boutique La Solution, ñi ngi en face Walfadjri. Su dee nag da nga soxla bitim réew, numéro yaa ngi noonu di jàll, mën nga taayee dikk, boo ci wootee rek incha Allah danañ kii. Waaye nag des fois nit jógee bitim réew ni fi saraax ñëw jënd, waaye dañ leen wax ni leen yem leen fële, ki xës ba ñëw nag xam nga mënuloo ko dara. Waaye des fois ñu ñëw vacances, am na soxna su àndoon nag borom këram, tubaab la, keroog ñëw na fi doon na la laaj yow ak alaaji. Ma ne ko gaañi dañoo ne ci liggéey.
Waaw, loolu boo ñëwee moom fii ngay ñëw.
Waaw, ñëw na Waaw, ba jënd.
Boo nekkee fee nag moom foofa ngay nekk. Ñoom it nañu wuy seen téléphone yi rek te góorgóorlu.
Tabarkàlla.